Penku sawu moo mata xam. Yaa raaxilan taaliban cheykhan yuraqihi ila almaali Sëriñ Ablaay. Seydina Lay da bàyyi maamam si jël na ko. Kuy maamam dinaa la ko wax. Huwa alhabibu rasulullahi sang bi gën. Yow moomu dem saw bi moytul rom ba sàmbar ma baykat borom bee ñu rom saay.
Busuk ngoma.
Yow looy dali dali xanaa xamoo ne loo fi di wër moo xam teraanga la mbaa xam-xam la mbaa jàmm. Yow bu dee da ngaa jàq mbaa soxlaa leen gis ba nga xëy. Seydina Lay sa bay garmi garam gaangi jëmul ma shamkul kalaama man bi hadratihi tuqdal hawaïj waaw waaw nee na jaara waaju ka am du ñee keneen. Lay sa bay mooy taxawal boppam gi bon bopp gi daj jàpp gi lal jàpp daj lee gi garam gi xalifa ñaari yooneen yi waaju ka am du Bay jin sa bay mooy sangu gaa yu baax yi. Moo leen raw ca Yàlla, te gën leen a lay mbir ca dem baa ci tey. Moo leen sut ci xam-xam te man leen ci diine. Gën leen a tëddee, gën leen a xëy. Bu ngeen koy maale ñeneen ci wilaaya. Gëléem ak tukkal ngeen di naan. Cheikh Mbacke sa baay yeneen bee ko doon ak xilaafam lu wér la. Ku war ngeen bi yeneen bi yow def nga ay. Ku war Abdoulaye Thiaw ngeen bi bindeef la woon. Ku war ngeen bi bindeef la. Ku war Abdoulaye Thiaw ak mu jëm moo di naari. Te di muy noyyi day wax ma kay kooku ku fi dee du tawlu. Bu tawloo du ñorle. Bu ñorlee du worle. Yaa léegi ku dem léegi xalifa bi gaynde bu dëgër bu du ko mooy bu doomu laay mu ñëw di waa Abdoulaye
Yàgg daan bi daan kuy fasoolaan kuy sët ci bay la.
Yow Sa baay yónneen, sa maam yónneen. Yaa man dem Abdoulaye baay Abu Safiya Abdoulaye Sow yàgg daan
Illallah.